La radio de l'excellence par excellence. Dina Ji FM, la radio de la jeunesse.
Lu dib daara moo tax ma fab xalima fas yéene way daara. Daara ma def ni ma mel ba tax ma dib waare. Daara ma wax li mu xam fa sirtu muxtaara. Jaaraama képp ku jël sa doom jëmee daara. Xam li ci daara taxoon way juri gedd ma man. Génnee ma kër baay ba may ndaw jël ma jox daara. Tu tànk laa woon ba may dem daara yàgg na lool. Te booba man xaw ma luy njëriñ ci biir.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبرحمته تتحقق الآمال وبتيسيره ينجح العاملون ويفوز المخلصون. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق من الكنوز الخير والخاتم لما سبق من الهداية الربانية للبشرية الذي نصر الحق بالحق فانتصر وواجه الباطل بسلاح الحق فانهزم. وبعد، أيها المستمعون الكرام والمتابعة في إذاعتكم Dina Ji FM Karang، نحييكم جميعا ونرحب بكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yu tedd yi ñuy déglu ci rajo biir Dina Ji FM Karang, ñu ngi leen di siyaare, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, di leen balu xaq, di leen baal xaq, di ñaan yéen nañu Yàlla boole baal. Di leen ndokkeel ci xew-xew yu mag yi nga xam ne jàll nañ fi, lu mel ni gàmmu Kaffrine gi nga xam ne ci la ñu demoon. Sëñ baa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di nuyu waa Karang yëpp, di rafetlu seen dem ak seen demin ak seen taxawaay bu rafet, macha Allah. Di nuyu nag kilifa diine yi, kilifa aada yi, di siyaare ñëpp, di ñaan yéen Yàlla dafa leen jàmm. Waaye ñu ngi jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi, sunu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Khalifa Niass, sunu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, suñu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, sunu sëriñ Cheikh Aboubacar Ibnu Mouhamadul Mansour. Yal na Yàlla dëgëral leen ñoom ñëpp, te mboolem kilifa diine Yàlla yàgg leen ci suñu kanam. Ñu ngi siyaare mbooleem waa dëkk bi, autorité yi nga xam ne ñoo jiite dëkk bi ci wàllu diine ak ñi ko jiite ci wàllu aada yëpp, ñu ngi leen di siyaare. Di jiital ci nuyoo boobu ak siyaare boobu sunu waajur Cheikh Mouhamadou Dramé ak mboolem njabootam. Di nuyu monsieur le maire, di nuyu mbooleem autorité yi nekk ci dëkk bi, diggante douane ak police, gendarme ak it eaux et forêts ak ñi ci aju, ak mboolem docteur yi. Di nuyu borom kër gi muy Sidna Omar Touré nga xam ne mooy directeur bi, ak Keba Diané mi nga xam ne moo nekk ci service commercial, Alaaji Keba Ndiaye PCA. Di nuyu mboolem kuy liggéeyee ci dëkk ci kër gi, waaye jël seen nuyoo ñoom ñëpp teg ko ci loxoob Sëriñ Babacar Ndaw mi nga xam ne moo nekk ci xarala gi, di ñaan mu jotal ñu su nuyoo yëpp. Foofu rek dañuy tënk nuyoo bi, del si waat ak yéen ci seen ndar seen émission bi ñuy tuddee jotaayu daara yi. Jotaayu daara yi nag jotaay la boo xam ne dañ ci dalal ay sëriñ daara di waxtaan ak ñoom ci mbirum daara talaata bu jot ci waxtu bii. Tey nag ñu fas yéene dalal kenn ci daayira ci daara yi ba tey, muy sëriñ Ibrahima Guèye mu suñu baay sëriñ Maysa Guèye, mu yore daara fii ci sanc Saadi, moom it di jàngale. Comme émission bi ni ñu ko baaxoo di defee, xeeti daara yi nga xam ne Yàlla dogal na yëpp nekk ci dëkk bi, ñoom lañ fas yéene dikk. Njëkkee woon nañ ci daara yi nga xam ne mooy daara cosaan yi, dugg nañ ci daara internat yi, tey nag ci daara externe yi la ñuy dugg, daara yi nga xam ne dañuy tuddee jàngaan ñibbi. Daanaka jaar yooyu ci lañ bëgg a dugg incha Allah. Benn bu ci nekk rek ñu càmbar ko, seet daara ja la mu doxle ak nu ñuy fexee ba mu gën a dox, seet la mu mànkile ak la cay jafe-jafe ñu feet nuñ koy saafara, waaye waxtaanee it njàngam daara ji ak njàngalem daara ji ni muy doxee ak programme yi daara ji, ñu ci ànd ak ñi nga xam ne ñooy jàng, ñooy jonjoo liggéey boobu. Kon mu mel ni dañuy dugg rek ci liggéey bi mubashara, jox sëñ Ibrahima Guèye mu nuyoo présenté wu, ñu dugg na ci as ilay incha Allah. Ibrahima Guèye, bismillah, al microphone amaamaka wa nastamiu bika, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi hadana li haza Wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allahu. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad Sayyidil mursalin. Nuhyikum tahiyatun ahlal janna wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Imaam, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara.
Macha Allah, ñu ngi lay fay di la siyaare baax a baax, Ibrahima. Macha Allah, jërëjëf Ibrahima, nuyoo bi am na solo. Kii comme ni ñu ko waxee, kii ñu dalal kenn ci sëriñ daara yi, bokk ci mbootaay gi nga xam ne mooy mbootaayu sëriñ daara yi te sëriñ Mouhamadul Amin Diouf jiite ko. Mu am ci taxawaay bu am solo, moo nekk secrétaire bi. Lu ñuy bind daanaka li ci gën a bëri ci moom lay jaar. Nekk it ci mbootaayu imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, nekk it di mukaatib foofu di fa bind, macha Allah, di ko am solo ci liggéey yooyu, ñu ngi koy jaajëfal. Bu ko defee moom it mu nekk ci ñi bokk ci ñi nga xam ne dañoo yore daara. Mu yor nag daara yoo xam ne dafa wuute ak yeneen daara yi, li ñun tudde daaraay koñ wala daaraay externe, daara yoo xam ne daanaka ñoom saxuñ ca daara ja, waaye dañuy xëy jàng si, bu ñu wàccee ñibi. Daara yooyu la yor, muy xeeti daara. Damay wax ne daara lu bari la, am na sax daara yoo xam ne daara dañ nit ñi ngi yor daara waaye on ligne la, di jàngale rek ci téléphone yeeg yooyu. Waaye kii nag lenn kenn la ci daara yooyu nga xam ne moom lañ xam, muy daaray koñ yooyu. Ibrahima, ñu doon la laaj daara jooju nga xam ne Yàlla dogal na ci sa loxo la sosoo, ndax xam nañ daara ji kañ la sosu ak lan moo tax mu sosu, incha Allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Imaam, balaa ñuy mën a tontu ci question boobu noonu, dañuy am yenn point rek yu xam ne tey war nañ ko mën a yëkkati fii balaa ñuy tàmbali liggéey bi.
Incha Allah.
Muy d'abord di gërëm Serigne Hady Niass, di saluer tamit initiative bi mu def, fexe ba implanter rajo fii ci Karang, te rajo léegi doon moyen de communication boo xam ne maanaam ñëpp a ko soxla. Mu góorgóorlu ba indil ko Karang fii, indil ko Njombaatu yëpp. Mu doon loo xam ne tey ñëpp a ko soxla, mu doon l'accès à l'information, te information maanaam ñëpp a ko soxla. Nit ki mënoo dëkk ci dëkk bi ba di dund ci Sénégal te yow nga ne doo déglu information, déedéet. Mu doon leneen rajo bi tamit ñu ci sante Serigne Hady Niass bu baax a baax. Mu doon loo xam ne tey bénéfique la pour Karang ak environnement. Ñëpp gis ne seen bopp lu dara ci Karang ba Njombato fu nekk nii, ñëpp ñoo ñuy déglu, te loolu ñoo ngi koy sante bu baax a baax Serigne Hady Niass. Serigne Hady nag maanaam tey nu ñuy waxee un véritable serviteur du peuple la. Serigne Hady, yal na Yàlla guddal fanam, yal na ko fi Yàlla ba. Maanaam tax moo wax na un véritable serviteur du peuple la, maanaam kuy jëriñ askanam la. Lii mu def nii Karang tey, su ma juumul def na ko Kaffrine, su ma juumul def na ko Kaolack, tey indil nañu ko fii Karang. Kon kooku lépp lu am rek bokk na ko ak askan bi, te mu doon lu xam ne lu cher, lu cher, lu cher, maanaam lu jafe tey Karang luñ am xamuñ ko. Ñooñu koy gërëmi bu baax a baax sëñ Hady Niass. Gis nga imam, fréquence rajo pour nga am ko rek lu jafe la ci réew mi Sénégal fii nii, te xam naa sëñ Hady jékku-jékki la am ko, xam naa dox na ci ay at at pour mun ko am. Kon fexe na ba loolu indil ko Karang, indil ko Ñombaato. Loolu lu ñu def leneen lu dul gërëm ko. Sëñ Hady nag maanaam sol na ay dàll, dàll yu mu sol muy dàll sëriñam. Mu xam ne tey Sidy Lamine Niasse Dàll yooyu la soloon, mu nekkoon les porteurs de sans voix, notamment les daara et les défenseurs de l'islam. Sidi Lamine loolu la mës a nekk. Foo ko fekk mi ñuy combattre daara, foo ko fekk mi ñuy combattre pour diine taxaw. Suñu aadi nag dàll yooyu la sol, fas yéene ko wéyal. Yal na ko Yàlla mottali lépp rek.
Amiin yaa rabbi.
Di nag balaa ñuy di tëj si foofu si sëñ aadi, di nuyu nag, di nuyu ñuy liggéey si rajo bi fii, di saluer directeur programme bi, defe naa mooy Amar Touré.
Amar Samb.
Amar Samb, ñooñu koy saluer au passage. Di nuyu seen secrétaire général adjoint bi, di nuyu PCA bi, di nuyu tamit suñu Kéba Ñang, suñu baay Kéba Diané, ak di nuyu tamit suñu sëriñ, suñu xarit, suñu soppe imam Babacar Mbaye. Ñoo lay nuyu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di la ziar, di ziar sa rakk ju baax jóg sëñ Thierno Mbaye. Di ziar mboolem daara ji yëpp, sopp yeeg taalibe yëpp, maa ngi leen di ziar, seen mbokk taalibe Cheikh Ibrahima Gueye. Di nuyu nag auditeurs yi ak auditrices yi. Boo déggee rajo ñuy déglu moo tax. Kon ñooñu war nañ leen nuyu bu baax a baax, ñooñu nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Comme ñun imaam dañ nekk Kaarang, te yow soulevé nga sànq ñi bokk ci yu bëri, baax na tamit ñi la ñu nuyu balaa ñuy tàmbalee waxtaan bi, donc nuyoo bi dina gudd. Di nuyu tamit association des imams oulémas de Karang, njiit bi mu doon imam Kéba Niang, mu doon suñu njiit bu baax a baax. Kéba Niang, ñu leen nuyu di la ziar. Di nuyu tamit association des sëñ daara de Karang, don suñu président bi mu xam ne tey Alaaji Jumba Juuf la, ñu ne bawee Kaarang baa Kaarang bawee Jumba, ñoo lay nuyu bu baax a baax, di la ziar ak mboolem sëñ daara yëpp. Di ziar tamit dëkk nag, boo nuyee kilifa diine yi pare, baax na tamit nga nuyu kilifa aada yi, ndax dañuy wax le pouvoir religieux et le pouvoir spirituel sont deux choses qui sont toujours ensemble. Maanaam tey ñu yar wàllu diine ak ñu war yar wàllu aada, ñooñu bés bu nekk ñuy ànd, mënuñu tàqali ko. Kon nag kooku ñooñu jiital nuyoo bi. Le premier magistrat de la commune mooy suñu maire monsieur Gomis. Monsieur Gomis nañ ñuy nuyu au passage. Di nuyu tamit maanaam tey les autorités religieuses et administratives couturières de Karang yëpp ñooñu la ñuy nuyu. Di nuyu tamit suñu imaam, suñu sëriñ Madické Diagne ak mboolem dëkkandoor yëpp sanci saari, ñooñu lay nuyu bu baax a baax. Gannaaw loolu nag imaam, fii Njombaatu nag dañ fi am benn taxawaay bu mat sëkk. Moo nekk association yoo xam ne tey ay jeunes leen, yoo xam ne tey ay ndaw yoo xam ne ñooñu biir Kokki, ñu tuddee ko Jamia Shabab li Xidmatu Quran. Doon man mii may président bi, di nuyu suñu vice président Habib Gaye ak suñu trésorier Aliou Jabara, Aliou Jawara Kër Ngaata Jawara, ñu ngi lay nuyu ak mboolem Kër Ngaata yëpp. Gannaaw loolu nag su paasee, ñu nuyu nag maanaam tey kër kilifa diine yëpp yu nekk ci gox bi, di nuyu njabootu Mam Maska, di nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Ka, di nuyu Mouhamad Lamine Ka ak ay rakkam, di nuyu tamit kilifa yu fi nekk ci gox bi yëpp, sëñ Mouhamadou Diallo, xalifa Cheikh Omar Diallo, yal na Yàlla yokk leeram te xare ko àjjana. Barki démb rek moo doon ziyaaram, yal na Yàlla nangu ziyaar bi yëpp. Di nuyu tamit suñu kilifa gu nekk fi ci gox bi, muy Alaaji Ma Ansu Ñang, yal na Yàlla dëgër ay cëram, Yàlla bokk fi ba ci kalam ak kalam, njëriñ dong la ci gox bi. Gannaaw loolu nag ñuy tëjee nuyoo di ko nuyoo suñu goro, suñu ay goro yoo xam ne tey Kaara lañ nekk, muy Badara Sankare ak Ñilaan Njaay. Imaam, nuyoo yaa ngoog, donte gudd na, dëkk bi lañ dëkk nag moo tax. Jërëjëf.
Lu mën a ñàkk, ndax it boo ko njëkkee wutoon ni da nga ko mujjee, ndax nuyoo bi moom ku ñu fi dalal rek dañ la koy may, ndax mënul ñàkk. Kuy wax ak ay nit des nga leen nuyu, boo ko njëkkee wuti da nga ko tëjee incha allah. Kon jërëjëf, mu mel ni kon nuyoo bi am na solo, ñu ngi lay jaajëfal ci nuyoo bi. Xam naa matul sax, wante nag waxtu dañuy njëkkalante ak moom, moo tax li nga ci jot a tënk doy noonu lañ la ci des.
Ndax boo ko tënkoon ci ñaari baat rek, kilifa diine yi, kilifa aada yi daj na. Waaye nag seppi nga benn benn ci biir ñooñu, ñu ngi lay fay nuyu baax a baax. Kon ñu commencé rek liggéey bi. Laaj bi ñu njëkkoon laaj rek mooy daara ji nga xam ne yaa ko sos, te xam nañ ne ci sa loxo la ko Yàlla jaarale, ndax xam na daara ji kañ la sosu ak lan moo tax mu sosu, incha allah.
Waaw, incha allah imaam, question boobu dinañ si ñëw. Balaa ñuy wax daara, daanaka jàng dafa am. Kon nag man mii tey baax na tamit, am na loo xam ne njëkkee nañ ko lu bokkeewu daara.
Dinañ ci ñëw. Dinañ ci ñëw.
Baax na incha allah, baax na incha allah. Pour question bi nga wax, dañ bëggoon wax tuuti suñu loolu incha allah, comme dinañ si ñëw.
Dinañ ci ñëw.
Baax na, laaj nga ñu kañ la ñu samp daara ji. Maanaam daara ji tey ñooñu ko samp maanaam 20 fan si weer Ramadan, maanaam si 2017 si lañ sampee daara ji si ndigal Sëriñ Maxtar Naar Lo Kokki.
Macha allah.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaar, di ziyaar rakkam jo Fàllu ak mboolem taalibe yi nekk sa daara ji yëpp, ñoo ngi nuyu di leen ziyaar.
Ndax mën nañoo xam lan moo tax ñu samp daara ji?
Waaw, lu tax ñuy samp daara ji, question bu yomb la defe naa te neex a topp tontu. Imaam, Yàlla dafa def dafa am lu jiitu woon tuuti si ñun rek, moo tax question boobu dinañ si ñëwaat.
Macha allah, lu moo tax mu tuddee.
Lu tax ñuy samp daara, maanaam tey ñun dafa am benn jam-jam boo xam ne tey mu doon jam-jam bu métti, mu jugee suñu waajur mère Maguette Konaré Sall. Ni ngi ni suba la war a dem fee ziyaare Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Yal na Yàlla yombal yoonam bi te lépp lu mu fa ñaan yal na ko Yàlla nangu.
Amin.
Dama àndoon ak moom ñi dem ci ziyaar Touba Angale. Mu Yàlla def na ba ñuy lal kaamil, maa ngi toog ak moom. Mel na Ibrahima, ma ne ko labayka, mais na xanaa doo dem ci kaamil bi? Moo ne ko ah déedéet, bàyyi ma toog nii rek, mais da nga mënul rek. Mu doon jam-jamu xol. Beneen mu am beneen jam-jam dafa nekk na suñu waajur, suñu maam ju tedd jooy Alaaji Sadi Gueye, moo xam ne tey mooy borom dëkk bii. At ñu jot daj dañ ko doon defal ziyaara. Yàlla def ne bu ñu lalee kaamil yëpp, ñëpp rek dañuy jël jukki, dañuy xool njaboot gi, kenn du ci yar jukki, muy baay muy doom. Mu doonoon beneen jam-jam boo xam ne nekk na ci man, ci laa laxasee dem jàngi alxuraanu karim. Gannaaw loolu ba ñëwee nag ci lañ toog samp daara. Jam-jam yooyu daal moo tax ñi samp daara, moo tax ñi jàng alxuraanu karim, moo tax ñi samp daara.
Macha allah, jërëjëf. Foofu lañ soxla woon, moo tax ñu njëkkee ko, ndax liñ bëgg a laaj il faut ñu laaj loolu pour ñu mën ko laaj. Ndax ku ne xam na ne Ibrahima njëkkatoon ci daara, dafa am fu mu jaaroon ba pare am lu ko motivé ba tax mu ñëw ci daara. Xëy na bu ñu njëkkee wutoon laaj bi duñ bi ci topp du am solo. Mooy kon li la tax a samp daara mooy xam ne man daal ku war doomi daara laa war a dox, loolu moo la tax a samp daara. Léegi nag ci deltuwaat ginnaaw tuuti, baa ngaa samp daara am na ci loo njëkkoon, mooy yow jàng français maanaam ba am ci ay diplôme yu fort, daal di ko fee baxee door a dem nag ci daara ji. Léegi li ñu lay laaj foofu mooy bi nga xamee ne yaa ngi jàng, yaa ngi jóg di jàngi alquran, nekk mag, waaye Yàlla dogal it nga am nga yeewu lool ci wàllu àdduna, amoon bunt yu bari yu ubbeeku pour yow. Ban yëg-yëg ak ban walanteeru nga taxawoon pour jël ko pour mën a def lii nga def? Ndax daara moom ku ko bëgg a samp da nga jàng, te comme wane nga ne bala ngaa jàng demoon nga ba àgg ci mag daal, am yëg yoo gis yoo xam ne moo la war a jaral nga jóg jàngi, kon am na foo tolloon. Waaw, ba ngay toll foofu àdduna ubbeeku, nga am lu nekk pour mënoon ko def, nga mën a bàyyi yooyu yëpp jëm ci daara. Ban yëg-yëg nga amoon ak lan moo la moo taxoon daal maanaam nga comme xam nañ li tax nga samp daara mooy loolu taxoon nga jàngi, waaye bala nga cee dugg nan nga def ak ban pexe nga mën a def ba mën a dem ci daara yi incha allah.
Waaw imaam, ñu ñëw ci question boobu noonu. Imaam, ñun suñu wàllu jàng am na lu njëkkee loo xam ne tey suñu waajur ci la ñu dugaloon, ñu doyloo ko lool ba ñuy gis leneen lu gën Muy alxuraanu karim. Maanaam imaam, ñun suñu wàllu jàng jot nañ am CFE, loolu la ñuy wax certificat d'études élémentaires. Ñoo ngi ko amee ci Médina Sabax bi en 1998. Beneen bi nag, ñu wéyal suñu jàng tuuti, dem ba am BFEM, muy brevet fin d'études moyen en 2003. Ñoo ngi ko amee fii ci Kër Madiabel, ci Ndramé. Ñu wéyal suñu jàng, def tam baccalauréat série S2 sciences expérimentales ci année 2012 lañ ko, ci année 2010 lañ ko mujjee def ci Sokone fii. Donc boobu comme président jury bi ko fa nekkoon tey mooy Marcel Sène. Beneen tamit, suñu wàllu jàng am nañ ko ci diplôme boo xam ne mooy diplôme d'honneur de l'ambassade russe au Sénégal et le club Bambey, le 7 mai 2005 décoré nañ moo ko ci Bambey. Gannaaw loolu nag, ci lañ suñu wàllu jàng foofu la yem. Léegi nag ñi dem ba ci kalam, comme lu ma waxoon sànq, jarul jaal jam-jam bu amoon diggante fële, muy jam-jam yooyu ci lañ nag laxasee. Le 27 octobre 2010 lañ génn Kaaraan, gannaaw ba ñuy amee ay ndigalu kilifa yu fi nekk yëpp, yu nekk ci gox bi, mel na ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Ka, lu mel na suñ Baye Modou Ka, suñ Thierno Ka, yal na Yàlla yokk seen leer, lu mel na Ibrahima Silla, lu mel na Modou Mbacke Dramé, lu mel na sëñ Madické Diagne. Oustaz, dañuy waxtaan tey lu yéeme. Maanaam dama nekkuloon tey ak suñu sëriñ, suñu xarit Madické Diagne tey, yal na Yàlla guddal faram, Yàlla ba ko ci kanamu njaboot gi, bala ko ci suñu kanamu yàgg ñu jiite, mu yàgg ñu jiite, muy sëriñ Madické Diagne. Dama waxtaan ak moom ba gannaaw ba jam-jam yu amee, ma ne ko man de damay laxas dem jàngi alxuraanu karim. Mu tànnal ma mel ne dama lay yóbbu internat. Ma ne ko man de foo ma yóbbu rek ma dem. Ba ñu waxtaan ak borom internat bi, mu wax ma avance bi ngay joxe, ba wax ma lu may jënd, ñu waxtaan ci man ak Madické Diagne. Ba ñu d'accord ci somme boobu yëpp, suñu waajur yëkki di xaalis ba toll noonu, lu toll na 150 000 francs, jox ñu ko pour ñu mën a départ dem wuti ji Dakar. Wante nag ci diggante bi, comme dama fa am koo xam ne sama xarit la, sama soppe la, liggéey waajuram yëpp, maanaam tey ndimbal goo xam ne tey moom moo doon jóge ci moom di dem ci waajuram, muy Cheikh Omar Diallo, muy sëñ mu Cheikh Omar Diallo Touba Angale. Man daa mënuma jénn dëkk bi mukk di jàng alxuraanu karim te dama tàggu soppi boobu noonu, muy sëñ Modou Diallo. Ba ma demee di ko tàggu, ma ne ko man de fas yéen naa laxas wuti ji Dakar jàng ji alxuraanu karim. Gannaaw ba ma Paa Jaañ diggalee loolu, sëñ Modou mel ne ah Ibrahima de wax nga internat de, mais du ma la yóbbu internat. Fan laa lay yóbbu? Mooy daara yi Kokki. Mu ne ko Kokki baax na. Boobu rek fekk man sama bëgg-bëgg yëpp rek moo nekk rek mën naa jàng alxuraan karim rek, fu mu ko amee baax na. Mu boole ma sëñ Cheikh Omar Diallo, yal na Yàlla yokk leeram, mu ñaanal ma. Sëñ Modou na gëmuma, comme wax na man Kokki laa jëm, dafa wax Ibrahima mii de su ma ko bàyyee baati Kokki diis na, mun naa mu dem ba si Kokki, mun naa mu dem ba si yoon bi rek mu changé xalaat, jëlaat beneen destination. Sëñ Modou sol ay dàllam, ànd ak man jóge Touba Angale ba si kër gi. Ba ñuy ñëw presque kër gi daanaka 20 heures jot na. Mu toog foofu di waxtaan ak man, di waxtaan ak man ba 22 heures jot, moo ko sëñ Modou jugal dem ñibbi Touba Angale. Incha Allah amoon na yaqin ne suba de incha Allah guddi gi tey Kokki lay fanaani si may ndigal waajur. Noonu la demee. Ma dem Kokki nag, départ fi mercredi, egg alxames Kokki. Maa ngi dugg Kokki le 28 octobre 2010, si la ñëw Kokki. Moo dal si sama njaate gi ku ñuy wax Cheikh Ndiaye Ndungu Kebe. Maa ngi ziar waa Ndungu Kebe yépp. Moo ma dalal, moo doonoon sama njaate gi, dalal ma sa daara ja ñu nekkoon si kër gi ñuy wax Xayruwan. Maa ngi nuyu waa Xayruwan yépp. Bu ñu xëyee alxames boobu noonu, vendredi laa dajeeg sëñ Maxtaar Naar Lo.
Ñi gisante mu boole ma ak moom, mu ne ko man de alxuraanu karim laay xenju si. Mais ne bismillah, daara jàngook bu dee jàng rek incha allah jàng ñu fi. Imaam su nekkee war neen mun a continuer lool, war ñu gàttal rek, war su nekkee mun neen continuer si wàllu Kokki boobu ñu continuer si ndax fu ñu dugg am na solo lool.
Jërëjëf, am na solo. Maanaam xam nañ macha allah li la motivé, xam nañ it ba nga jógee yan tànk nga jaar ba tegu ci yoon, xam nañu loolu macha allah am na ci solo. Ba nga jógee Kokki nag ba nga ñëw ci nga samp daara, kon li taxoon ñuy laaj samp daara gi loolu la, ndax it nit balaa samp daara il faut war na mën a am fu mu jaar ba tax mu samp daara. Cause bi xam nañ ko, mais fi nga jaar it ba mën a samp daara xam nañ ko, ndax cause bi mooy gis nga ne da ngaa war a jàngi alxuraan nga jàngi ko. Gis nañ li waral nga li tax nga samp daara it mooy ne dem nga uti ko, ndax kenn du toog rek mu fekk si la, kon dem nga uti ko. Te ñun ñi am na luñ ci xam, defe naa am na loo xam ne moom kenn du ko wax, waaye am na luñ ci xam ñun ñii, muy loo xam ne wax dëgg yàlla am lu ñëpp rafetlu la. Kon jërëjëf. Kon daal takku bokk na ci li la ko may. Ñaareelu laaj bi mooy comme ni ma ko waxee woon léegi, daara ji nga yor daara la li ñuy tuddee daaray externe, mooy daara yoo xam ne ay nit dafa ndaje buñ jàngee ba wàcc ñibbi. Ndax mën nañoo xam daara ji moom dongo ya fa yeewoo ban lim ci la toll, bu fekkee am na lim.
Waaw imaam, baax na incha allah. Balaa ñuy ñëw si lim boobu rek, ndax daara moom boo fa nekkee jàng defe naa ñibi am si ñibi am na. Ñibi si am na. Si lañ jógee Kokki nag ñibi si pour ñëw samp daara. Gannaaw ba ñu nekkee Kokki am fa 5 at. Ñi boole baa ak jàng. Ñi boole baa ak liggéey. Ba ñuy jógee Kokki nag suñu xel nekk si wàllu liggéey àdduna, si lañ dem Dakar am fa benn at. Fii ba ñu fi ñëw 2017 la, si la ñu sëñ Maxtaar naa loo yeewi, mu ñaanal ñu nag yàlla, ndax taal bi moom bu nekkee si daara balaa muy jénn sëñ bi dina ko ñaanal, dina joññ moom dénk ko ay kàddu ñaanal ko yàlla. Si la ma sëñ Maxtaar naa loo dénkee, mel na Ibrahima de, mel na lépp lu nga am fii si alxuraan lu mu tuuti tuuti yàlla na barke. Waaw, ba may ñaanal maa ngi dajeeg moom sa jàkka ja, moom ak Fallou rakam ju baax jooyu noonu. Fallou wax ma Ibrahima, boo jógee si daara ji yàlla na sa coono yem si daara ji. Sëñ Matar naar loo teg si tamit yàlla nga dem ba leeral sa ëtt maam bi. Te ba ma koy tàggu dama ko tàggoon Dakar ngir liggéey, nekk na moo xam ne carrément fii laa jëm si. Ba ma ñëwee nag si laa samp daara. Daara ji nag bañ koy samp, maanaam dañuy ñëw tey toog sa taatu garab ga muy penc ma, daan ko suñ kër xaw xatoon na, amul fu ñu def daara. Ñun na bëgg nañ jàngale, bu defee na xale yoo xam ne tey dañuy jàng français nekk sa kër ga, si ñooñu laa tàmbalee. Suñ jàngee ngoon français ba wàcc rek moo këf leen profito dalal leen, ma nekk sa taatu garab ga di leen jàngal. Ku romb gis loolu tamit xemem indi sa doom. Ba nu ñuy amee benn néeg boo xam ne tey 3 mètres carrés la, ñu nekk fa ak xale yi. Ñu dem ba xale yi commencé, néeg bi commencé tàng nag, si lañ samp suñu daara jooyu noonu. Suñu yaay mère Maguette Sall yëkkati alalam ak ay birigam, mel ni Ibrahima mun nga samp daara. Daara jooyu nag si loolu lañ ko sampee ba mën a taxawal daara. Tey nag li mu xale yi nag te war neen toll si loo xam ne mën na 60 xale. Li waaw, 60 xale defe naa nekk na sa daara ja ba lu ko teg. Waaw, loolu moo nekk daara jàngu ko.
Macha allah. Bu ko defee tranche bi am na solo lool, xam nañ ne sax buñ ko toppee dana gudd lool, ndax jaar-jaar bi bu riche la te am na luñ ci xam. Waaye li ëpp solo rek mooy waxtaane daara ji, moo tax ñu bëri ñu di ko tënk te it di leen orienté ci côté boobu. Waaw, léegi lu mat 60 xale, waaw, ndax foofa moom jàngale mi alquran kese la wala am na yeneen matière yu ñu fay jàng, ndax programme mu daara la rek wala programme école arabe xam ne da ngay jàng alquran ay taarix yu mel noonu?
Waaw, daara ji nag maanaam alxuraanu karim dong lañ fay jàngale. Donc loolu lañ jàngi woon Kokki. Kokki boo fa demee tey ñun bañ fa demee te doon mag, alxuraan dong lañ fa doon jàng.
Macha allah.
Alxuraan googu ñu doon jàng tey nag moom la ñuy ñëw saxal ko sa koñ ba, saxal ko sa daara ja. Alxuraan kese lañ fay jàngale, jàngaluñ fi leneen lu dul alxuraanu karim.
Macha allah, jërëjëf. Ba tey beneen laaj bi mooy ndax ku ne xam na ne daara yu wàcc ñibbi la. Am na ñoo xam ne dañuy jàngi français di ñëw, waaw, ndax am na xale yoo xam ne moom ci daara ji rek lañ faree, donte que dëkkuñ ci kër ga, waaye dañuy jàng rek di ñib si, demuñ français demuñ feneen, ndax lu am na ci wala déet?
Waaw, am na xale yoo xam ne tey si daara ji lañ fare, si daara ji lañ fare. Bëri na lool nag, am na ñu nekk si français bi, mais tamit ñu nekk si ñu sax si daara ji bëri na. Waaw, ñu sax si daara ji bëri na.
Macha Allah, muy daara joo xam ne daaray koñ la, comme niñ koy waxee. Muy daara joo xam ne yaa ko samp ca seen koñ, muy daa fi nga dëkk, juddoo fa ba tollu noonu, ay say dëkkandoor, say xarit, say doomi mbokk, ñëpp dajale seeni doom jox la. Waaw, léegi xale yi nga xam ne dañuy jàng di ñib si, seen paar maam, seen papa yi, ñoom ban taxawaay lañ am ci daara ji?
Waaw, xale yooyu seen parents yi, mooy seen papa yi, ban taxawaay lañ am ci daara ji? Dañuy am kenn kuñ ciy cité rek. Maanaam daara, ku xam daara moom moo mën a jàppale daara. Am na benn góor gu ñuy wax, xam nga ko bu baax, mooy Modou Mbacke Dramé. Maanaam sama daara ji man amu woon àllal ba, amu woon fay. Maanaam góor gi daal fexe ne ba dugal àllal ba ci daara ji. Imaam nu mu ko dugalee mooy borom xel la, te xam nga ko bu baax a baax, sa soppi la. Moom daal dama laaj na mel Ibrahima, ah, daara ju dul laaj àll ba moom ak daara ju dul feeku moom, loolu moom doy na waar de. Ma ne ko ah, noonu bàyyi ñu rek ñuy jàngale comme nu Cheikh Ama Cheikh Lo bëggoon, moo nekk ñuy jàngale xale bu ñëw ñu jàngal la, jàngal la ba nga xam, te duñ la fayeku ba ëllëg yomal xiyaam, ñi daje yomal xiyaam incha allah. Système boobu lañ amoon, mais góor gi naan lànk du fi amee. Si la jël ñeenti xalem, jël leen wécceeku leen, ku nekk mu jox la 10 dërëm. Mais nag ba ngeen demee ba si ustaas ngeen jox ko, mais bu leen ko joxandoo par kenn kenn ngeen di joxe. Benn xale ñoo jox beneen xale ñoo, te ñoom ñu ay njabootam leen. Comme xale moom bu gisee moromam def dara, ñeneen ñi tamit dañuy bëgg a def loolu. Beneen àll bi si topp, góor gi jëlaat weccet, daf ay weccet fukk fukk dërëm, ñoo jox ko ay doomam, doomam yi jox ma ko. Léegi nag beneen àll bi si topp nag, ah, xale yi gis luy seen morom yi def, ñoom tam ñu indi, commencé indi 10 dërëm, 10 dërëm yi noonu la duggee si daara ja. Waaw, noonu la duggee si daara ja.
Macha Allah, xam nga Kokki moom ku fa fayuti da nga liggéey, waaye fii nag ku fayut doo liggéey, sëñ bi. Kon nag te daara dafa doon loo xam ne li ñu lay jox pour yow, waaye pour ñoom seen jàng barke. Damay peut-être foofu tuuti di ñaax maam parents yi. Gis nga kii yëkkati sa alal wala nga yëkkati sa doom jox ko xaalis pour mu dem jox ko ustaas bi, bul foog ne pour ustaas bi lay jariñ. Di alxuraan dañ koy war a jënd. Àll Kokki daara la yoo xam ne duñ fayeeku, waaye daara àll la de. Def naa bu Yàlla ji tawee am nañu tool yoo xam ne dañuy bay. Ci kaw loolu il faut ñoom ñu xam luñ faree daara ji. Fii nag amul mbay, même fay gi dafa war a am, ndax li tax mu war a am mooy kii jàng moom njàngam la am. Pour njàngam barke nag dafa war a liggéeyal sëriñam. Amoo tool yu mu la liggéeyal nag, ndax yëkkati lu mu lay jox, loolu pour barke bi pour moom la, waaye du pour yow. Ndax yow mën ngaa jàngale doo fayeeku, mais ki ngay jàngal après fu muy mujj. Moo tax daara moom il faut am lu ca ni def, mënta ñàkk. Kon loolu macha Allah, taxawaayu góor gi moom Yàlla na ko Yàlla dëgëral, ku baax la, ku yéeme la. Macha Allah. Ba tey Ibrahima, xam naa léegi te ñu ubbi ligne bi sax, bu ko defee ku bëgg a dugg rek ñu dugg, ndax émission bi une heure de temps lay doon incha Allah. Léegi te ñu ubbi ligne bi, bu ñu amee 40 minutes rek ñu ubbi ligne bi incha Allah, ku bëgg a dugg dugg. Fi nga jaar yëpp gis yëg nañ ko, te muy jaar-jaar boo xam ne xëy na lu jafe la. Léegi nag comme yëg nga ne yow am na foo jaaroon, dem ba yàgg nga yëg ne lii fi ma jaar du yoon, moo tax nga ñëw taxaw pour xale yi nga xam ne ñu ngi ci saroon ñu bañ a jaar foofu. Taxawaay boobu, waaw, ndax ñi nga xam ne ñooy parents élèves yi, parents d'élèves yi ak ñi nga xam ne yaa ngi dëkk, ndax ñoom am nañ yëg-yëg boobu pour xam ne yow tax li ngay def mooy bañ xale yi li la daal dal leen. Xam nga nit ki booy jëflanteeg moom dafa war a xam yow sa hëdëf. Yow ku ne xam na ne li nga wax yëpp mooy xam na foo jaaroon, dem nga ba yëg ne fii du yoon. Am na ñeneen ñu mel ne yow nag ñoo xam ne xëy na ñu ngi ci yoon, te bala ñoo xam ne fii du yoon tardement dana am. Léegi nag yow loolu ngay bañal xale yi tax nga ñëw samp daara ne xale bu jàng français it mën naa laa jël, ku jàngiwut français ñëw. Ndax parents élèves yi, parents d'élèves yi, ndax ñoom xam yëg-yëg boobu ak jubluwaay boobu nga xam ne xam nga ko, ndax ñoom yëg nga ne ñoom sentir nañ loolu seen bopp? Parce que yow seen doom rek ngay defar, il faut ñoom ñu yëg ko pour mu mën a yomb ci yow.
Waaw, ñu ngi nuyu suñu dëkkandoor yëpp. Ñun suñu xale yi ñuy yar yëpp di leen jàngal sa koñ bi lañ dëkk. Parents d'élèves tamit am na ñenn ñoo xam te ne jàmbaar leen.
Macha
Macha Allah, ñuy góorgóorlu lool si daara ji, duñuy conseiller, duñuy jàppale. Benn si Modou Mbacke Dramé moom ak ñeneen ñeneen te xam te dañ nekk si koñ bi. Maa nit moom jël la jox la doomam nga koy jàngal rek, loolu moom kooku rek loolu fay bu mag la. Ndax dëgg Yàlla balaay sëñ daara def am day fekk donga am. Loolu si laa leen njëkk a gërëm.
Macha Allah.
Ndax mënoon naa bëgg jàngal te duñ yëkkati seen ay doom jox ma. Bu suba tey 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 nii bu ñu xëyoon jénnee seen ay doom tamit, su ma xëyee dafa mun damay delluwaat si leneen.
Macha
Moo tax loolu laa leen njëkk a gërëm. Duñ jël seen ay doom jox ma Bàyyi ak ma xale yi, loolu maa leen si gërëm. Du tee nag ñoom wax dëgg Yàlla ñoo ñuy participer, ñooy jàpp si anam yu nekk nag, si anam yu nekk wax dëgg Yàlla ñooy jàpp. Xanaa kay ñoo fas moom loo ko làbb làbb rek mu gën a baax. Incha allah loolu ñu ngi koy gërëmee suñu parents d'élèves si koñ bi yëpp, di leen gën a woo nag daara ji seen daara la, neen jàpp góorgóorlu baax a baax, ndax imaam, ndax foofu noonu tey yow bu ñu yaatee rek temps bi day dem, moo tax di ma tënk.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ñun dañ doon jéggaani sa koñ bi foofu, dañ doon jéggaani alxuraanu karim. Suñu bëggoon jàng kaamil tey dañuy dem Sirmang, dem Faas, dem Kaaran, dem fépp mun a am kaamil. Wax dëgg Yàlla kon tey suñu demee ba samp daara tey xale yi di jàng alxuraan karim, bu ñu fa lalee kaamil tey da nga gis ñenn ñu xam ne tey samay donga leen dañuy jël jukki.
Macha allah.
Wax dëgg Yàlla loolu tamit wax dëgg Yàlla tey mu amuñ lu dul kontaante daal. Wax dëgg Yàlla di si gërëm parents d'élèves ñu gën a góorgóor rek yóbbu seen xale yi si daara ji jox ñu ko rek ñu def si ñoom alxuraanu karim. Loolu mooy suñu bëgg-bëgg te loolu mooy suñu yëg-yëg tamit wax dëgg Yàlla.
Macha allah. Kon parents yéen a ngi koy dégg, wax dëgg programme yi fay faral di am ak néew, xale yi bu ñuy tari alquran bi da nga yëg ne ñiy jàng nañ. Xam nga jàng alquran yomb na, waaye jàng ko ci ni mu waree, wax dëgg xale yi bu ñuy def musaahara da ngay yëg ne daal xale bi jàngal nañ leen, ndax alquran moom dafa am nuñ ko war a jàngee. Xale yi dañ koy jàngee jàngin boo xam ne ku leen déglu da nga yëg ne xale yi daal ku leen jàppale ñu doon dara, macha allah. Ci côté boobu xale yi nga xam ne nii ca daara ji lañ sax, am nañ jàngiwuñ français, waaw, ndax say doomi mbokk mag rek lañ wala say doom lañ wala say doomi dëkkandoor lañ?
Waaw, xale yooyu noonu sax sa daara jëm samay doomu dëkkandoo leen. Aw ma xanaa ak sama doom ñoo fa nekk, mais ñu si des ñëpp rek wax dëgg Yàlla feneen lañuy jógee, si dëkkandoo yi leen ñoom ñooy ñëw jox ñu seen doom ñu sax fa. Mais nag en général nag ñoo ñuy joxe seen doom ñi sax fa, ñoom seen waajur ñoom daara lañ, si daara lañ juddoo, daara lañ xam, moo tax ñun engagé jël seen doom mu sax sa daara ja. Te nag boo xoolee nag xale yooyu ñoo gën a jàmbaar que ñu nekk école, waaw.
Macha allah, alxuraan dafa fiir, leneen loo ko boolee rek moom mu baxee la loola.
Voilà, ndeysaan.
Léegi côté boobu itam ba tey, ndax yaa ngi xalaat bés jot daara ji nga dugal ci beneen programme wala déedéet, yow daal sa xalaat rek mooy alxuraan sax fa ba faw, waaye suuraale yow dugal fi beneen programme ëllëg?
Waaw, loolu dañ si sawar a tontu. Maanaam ñun suñu vision tey maanaam romb na daaray koñ, romb na daaray wàcc ñibbi.
Macha allah.
Suñu bëgg-bëgg yëpp fu nga teg sa bët, fu ngay xool imam foofu lay xool, xam nga si dara.
Macha allah.
Su ma jógee daara ja, su ma wàccee midi sa kër laay dem, foofu lay taataanee xam-xam.
Macha allah.
Kon Ibrahima Gueye vision tey passé na tey maanaam tey jàng alxuraan, jàngale alxuraan kenn kese, mais suñu gis-gis romb na foofu noonu.
Alhamdulilah.
Incha allah comme ni ngay doxalee sa daara ji rek, incha allah fas yéene ko doxalee nag mu amaat beneen vision bu gën a mag boobu daal, incha allah mooy suñu bëgg-bëgg daal.
Macha allah. Jërëjëf, yàlla na la ci Yàlla jàppandal. Macha allah, kii ab door la rek.
Waaw ndeysaan, waaw ndeysaan, waaw ndeysaan.
Incha allah ilal amaam, ca kaw rek la jëm, ca kanam bu soob Yàlla. Ba léegi bu fekkoon ne daara ji am na jafe-jafe boo xam ne mi ngi jànkuwanteel ak moom te nga bëgg ci ndimbal, ban jafe-jafe la boo xam ne daal boo sañoon ñu jàppale la ci ba jafe-jafe boobu dañ?
Waaw, daara ji de benn jafe-jafe rek lan laay bëgg a wax rek, maanaam mooy daara imaam, daara école la. Boo demee tey ci école dëkk bi, da ngay gis Dakar yëpp tey nga xam ne tey clôture nañ ko, dañuy am ay douche, am lépp, am sécurité.
École publique yi. Macha allah.
Daara tam yeewoo na loolu. Lu ñu bëgg tey moo nekk xale ya daara ja mat, xale ya sax fa, ñu fay fanaan di mën a jàng njël, di mën a jàng lépp rek moo suñu bëgg-bëgg.
Macha allah.
Te loolu nag balaa muy mën a am nag, d'abord sécurité mooy am, ndax moom tu ne peux pas travailler à l'air nu, mënoo liggéey si mbedd. Kon nag daara ji ñuy ñaan Yàlla képp ku si mën a jàpp rek ba daara ji tëju, mu am dëkkuwaay, am lépp rek, ba xale yi foo toll tey comme ni ñu koy déggee suñu yeewee fajar, dañuy dégg daaray Babacar Mbaye, di dégg daara Sëñ Jóob, di dégg daara Sëñ Cerno Mbaye, ni xale yi di jàngee. Ibrahima Gueye foofu la teg bëtam. Incha allah loolu nag ñu ngi si woo parents d'élèves yëpp, di si woo képp rek, incha allah ñu fexe ba daara ji daal ñuru loolu, xale di mën a jàng njël bu baax a baax, di mën a jàng guddi. Loolu suñu bëgg-bëgg la, ndax suñ ko mënu am nag insécurité nag nit mënu si jàngale. Te daara ji nag dafa nekk si digg penc nag, lépp nag bëgg neen daara ji mot sëkk nag, tëju, am bunt, am lépp, comme ni koy terrain football yi di amee, comme ni koy auberge di amee, Comme ni koy marché di amee, na daara ju tëju mën a am sécurité, am lépp rek, ba xam ne suñuy jàngale rek dañuy mën a nekk suñu xel day mën a dal. Waaw, incha Allah, ndax foofu moom daanaka Jakarta dafay jaar, lu bëri dafay jaar rek, bis bu nekk da ngay travailler si insécurité, te loolu defe naa te loolu te daara mérité wul loolu. Incha Allah, loolu suñu bëgg-bëgg la, ñoo ngi si interpellé ñëpp rek, incha Allah, ñu fexe ba daara ji mel yooyu comme daara dëkk bi nu mu mel, incha Allah, loolu mooy suñu bëgg-bëgg.
Macha Allah. Bu ko defee kon waa dëkk bi ñu ngi leen di wax ne daara ji seen daara la, comme ni ko Ibrahima waxee, ñu ñëpp dégg nañ ko. Wax dëgg Yàlla, daara nag comme Yàlla dogal na nit mënul ñàkk a dem daara, ki ëpp chance mooy ki dëkk ak daara, ndax sa xale nekk ci daara, yeewoo ci daara, bu la neexee boo wàccee jàkkaarloog moom, bu la neexee dugg gis daara ji, loolu moo gën a yomb. Kon nañ jàppale daara ja mu mel na mu war a mel, ndax it daara ji daaraay koñ la. Xëy na Ibrahima moo nekk ci bopp ba, moom la ñuy tudd, waaye moomut ko de. Waaw, ndax daara ji bu doxee, incha Allah, dana dem ba romb dëkk bi, dana dem ba romb tund wi, dana dem ba xàgg foo xam ne ñëpp ñoo ci yem. Mi ngi mel ni Kokki fi mu ne nii, xëy na sëñ Maxtaar daf caa nekk ci bopp ba rek, waaye moo fa gën a néewle. Kon daara ji noonu la, kooku loolu mooy gis-gisam. Kon parents yi ak ñi nga xam ne nii sax duñu ay parents d'élèves, waaye bëgg nañ lu baax rek, tey ay jullit dëkk ci dëkk bi, dëkk ci koñ bi, dëkk ci tund bi, nañ ñëw ñu jàpp si ñu defar ko, ndax daara kat lu ko nit defal doo ko réccu. Kon mu mel ni Ibrahima, ñu jox la benn laaj rek incha Allah te ubbi ligne bi. Beneen laaj bi ñu lay laaj mooy xale yi nga xam ne Yàlla dogal na ñu ngi jàng te boole wuñ kook leneen, ndax yaa ngi am yaakaar ci xale yooyu, am si ñoo xam ne incha Allah balaa ay yàgg Yàlla mën na la cee may xale yoo xam ne danañ wattu alquran, ndax am nga ci yaakaar incha Allah?
Waaw imaam, am nañ si yaakaar ne am na xale yoo xam tey sax neen, mais nag lu ma wax sànq rek moom mooy question bi dama siy revenir waat. Na alxuraan maanaam temps si la bokk. Xale il faut mu am temps tuuti pour loo bëgg a def si moom alxuraan nga def ko. Mais xale bi fanaan kër waajuram, di fanaan kër baayam, wax dëgg Yàlla nga xam ne mi ñuy perdre temps bu bëri ko pour nga mën a jot si moom ba def alxuraan day jafe. Te yow mënoo jógee sa néeg ba jógee sa kër dem fekk xale bi këram fu mu nekk di ko jàngal alxuraanu këram. Ñun nag suñu bëgg-bëgg yëpp rek moo nekk ñu xale yi nekk suñu ron, ñu la ñuy gis ba lu ñu mën a bëgg a def si ñoom ñu def ko incha Allah. Loolu moo suñu bëgg-bëgg dëgg-dëgg. Te donc loolu nag balaa muy mën a am nag, balaay alxuraan gi xale yi di mën a tëri, donc ay am na xale yoo xam ne jàmbaar leen, jàmbaar leen, rythme buy daaree di jàngale, rythme boobu moo fi nekk. Te xale nag boo ko yenee lu métti nag, lu mu war a tëri fajar yëpp ak lu mu war a tëri guddi yëpp nga bëgg ko yen bëccëg gi day métti. Moo tax am na xale yoo xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar leen, lépp lu ñu romb ñoo ngi koy tëri. Te incha Allah am naa yaakaar si ñoom, mais nag waroon na gën a mën a oyof nag ba lu ñu leen war a yen yëpp ñu wàññi leen ko. Te loolu nag balaa muy mën a am nag mooy jàng guddi am, jàng fajar am na. Loolu nag balaa muy mën a am il faut sécurité am nag, daara ji mel nu mu war a mën a mel ba ñu mën a jot si xale yi def si ñoom alxuraanu karim, ndax loolu mooy suñu bëgg-bëgg.
Macha Allah, jërëjëf. Kon daal temps bi moo xaw a manqué tuuti, ndax li nga wax daara yi nga xam ne ni dañuy dox normal, day am jàng guddi, am jàng fajar, te ñaari jàng yooyu sax moo gën a am solo, ndax xëy na bëccëg bi soxla yeeg leneen mën naa sonal, waaye guddeeg fajar moom kenn amul soxla, jàng rek. Bu ko defee kon parents yi na ngeen fexe ba daara ji incha Allah ñu def ko ba mucc ayib, ba nga xam ne ñu nekk ci biir daara ji dinañu mën a am temps, ki leen di jàngal mën a am temps, ndax jàng alxuraan moom temps lañ koy jox. Dañuy wax ne boo ko joxee tuuti du la jox lenn, boo ko joxee sa lépp nag mu jox la tuutim. Kon da nga koy jox sa lépp mu jox la tuuti. Kon nañu fexe ba jox ko sunu lépp pour mu jox ñu lenn. Pour mu jox ko lépp nag, comme ni mu wax, nañ fexe daara ji am sécurité, ñu tabax ko taxaw tabax yoo xam ne dana mucc ayib, xale yi am fu ñu nekk, ñu am ay douche, am ay lépp. Bu jàng jotee ñu dugg jàng, bu wàcc jotee ñu dëgg ci daara ji tëdd nelaw, nga xam ne moom miy jàngale heure bu jógee rek mën a jànkuwante xale yi. Loolu daal parents yi nañ ci dugal seen loxo. Maa ngi wax ñi nga xam ne nag Yàlla dogal na ñoom seen xale yi demuñ fenn, nañ taxawee loolu, ndax am doom ji mokkal Alxuraan dara àdduna dàqu ko ci àdduna. Waaw, dara dàqu ko ci àdduna. Te comme xale bi nag am nañ ci moom yaakaar, bunt bi ñu foog ne buñ ko ko ubbilee rek mu mën a mokkal, mooy bunt boobu mooy fexe ba daara ji am ci am accès ci moom. Na daara ji am accès ci moom jamono bu ne, ndax comme kii jàngale Yàlla dogal na moom xam na temps bi demut fenn, daara ji rek ay yitteem, nañ fexe ba ñi muy jàngale daara ji si rek seen yitte. Pour daara ji rek di seen yitte nag mooy heure bu yeewoo ñu yeewu, heure bu jógee ñu jóg. Kon maa ngi wax parents yi neen nañ bàyyi xel loolu baax a baax incha Allah. Mu mel ni képp koo xam ne bëgg ngaa woote rek de indi sa participation ci émission bi, ñu ngi lay déglu. Ngeen woote ci numéro Sénégal bi, ku dëkkee Sénégal 88, 78 183 88 88, 78 183 88 88, wala bu dee Gambie la nga woote ci numéro bi 519 6651, 519 6651 mooy numéro Gambie bi incha Allah. Numéro Sénégal bi mooy 180, mooy 88, mooy 80 78 183 88 88 incha Allah. Ku bëgg ànd ñun ci émission bi rek incha.